Ngoné Fall, dañoo am gan, bàyyi leen bu ñu amee gan ñu xamal ñu suñu jikko.
Ah déedéet, du loolu.
Ba leen bu ñu xamee gan.
Ah, fi nga dugg la, fi nga dugg la. Youssou, boo si duggee ñi du dootuñu am sago. Ah, te le premier suñ si wàccaay bi la ne nanu comprendre.
Eh, dama koy piège.
Waaw.
Directeur ay woote. Allo Bouba.
Maa ngi, bul ma teg ci antenne bi.
Yaa ngi en direct de, yaa ngi en direct de, yaa woote de.
Waaw, mais affaire bi li ma lay wax, bëgguma mu jàll en direct.
Ah, kon da ngay coupé ba émission bi kon jeex.
Waaw, léegi non, dama ko bëgg nga kii ko ci émission bi moo
Ah, ma jàll na ko. Ok, bàyyil kon man ma génn ma wuyu la. Ñu waxtaan ak sama yaay. Ah Bouba, bàyyil bu may liggéey nga may ñaan dédicace. Bàyyil loolu, arrêté loolu, ma bàyyi leen ak sama yaay. Maman Ngone Fall.
Maman Ngoné
Waxal leen ma bu baax.
Waaw.
Maa ngi ñëwaat léegi.
Loolu mën naa ne.
Tout à l'heure.
Loolu mën naa ne.
Gérer leen ma kii, sama yaay la.
Waaw.
Gérer leen ma ko, ok.
Waaw, loolu mën naa ne.
Bëgguma ñëw di ci am ak yéen benn problème.
Amul benn problème.
Maa ngi waxtaan ak kii, sama boy la.
Waaw.
Ngeen gérer ma yaay.
Waaw.
Jël sa micro.
Ndeysaan.
Yaay, fais comme chez toi, ah. Mets-toi à l'aise, fii sa kër la. Xale orphelin yi ngay dimbali. Tarkala, yàlla na ko yàlla fay. Waxtaan leen ak sama yaay.
Waaw.
Maa ngi ñëwaat léegi.
Amul benn problème.
Non, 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 bëgguma ci benn problème. Yéen a may dégg.
Ah, doo am problème.
Ay, ok.
Ah, bëggoo dem.
Ay, yaay, ok, ah. Bouba Ndour, waxal li ngay wax.
Waaw, ñu ngi lay nuyu, ñu bàyyi la rek nga nuyu ak ñi nga xam ne ñoo lay seetaan.
Waaw, maa ngi wax auzu billahi mina sheytaani rajim.
Ndeysaan.
Di ñaan yàlla, yàlla bu ñu fi wax lu ñuy xeebee.
Amiin.
Ndeysaan.
Di nuyu kilifa diine yi ci réew mi yépp.
Incha Allah.
Di leen ñaanal yàlla may leen wér ak wérle. Di ci jiital sëñ Muntaxa Bachir Xaadimu Rasul, na ko fi yàggal lool Mbàkke te wér. Di nuyu ñëpp, di ziare tout le monde entier parce que tout le monde vous suit.
Dëgg la, dëgg la, macha Allah. Tey da nga ñëwoon pour waxtaanee ci li nga xamante ne yow yaay présidente RIAL, di organiser li nga xamante ne mooy guddik orphelin bi nga xamante ni mooy am le 25 décembre.
Waaw, maa ngi nuyu d'abord di wax ne RIAL, c'est un réseau. Réseau RIAL qui veut dire Réseau international des Amazones leaders, qui regroupe plusieurs membres, plus de 5000 et quelques dans l'étendue du territoire national et international. Ñuy œuvrer nag ci développement ak social. Ndaxte ku développé wul doo mën a social.
Dëgg la.
Bala nga ne naam da nga fay nekk.
Fay ne ya.
Donc femmes yooyu di dajale li ñu am ba at bu jeex bu nekk, ñu jël loolu jagleel ko benn secteur vulnérable du pays. On l'avait fait avec les détenus du camp pénal, mais notre cible principale, ce sont les orphelinats, parce que nag ay yaay lañu. Te orphelins yi tamit dañu jar a gestu. Ba tax ñu tudde leen ñun guddi, tudde leen nuit des orphelins. Nuit bu ne nag am na Sénégal.
Dëgg la.
Waaye nuit des orphelins amagul.
Bi bu different la, bi is a different one. Nga indee ko neneen, indi si yàlla, indi si yonent, indi si li nga xamante ni ñun moom la ñu xam, moom noonu la ñu yaree, moom la ñu mooñee. Mooy li nga xamante ne mooy dëgg, parce que mooy mujj, mooy alquran. Mu nekk nuit boo xamante ne alquran nga koy defaree.
Tout à fait, journée bi dafa fees dell ak yiw. Ndax dès que ñu tudd jirim rek, yiw dugg na. Dans la mesure où journée bi dañuy def récital de Coran, wàcce kaamil, ngoon si nag ñu def ko ay jàng yoo xam ne Mouhamed Niang bu Serigne Saliou moo nu koy jàngal ak d'autres artistes yoo xamante ne ay dañuy way diine. Loolu nag dañu tàllal loxo tout le monde, ñu ngi koy démarrer champ bi vers la VDN, ndaxte yàlla dafa dogal sooy woote pour ñu jàppale la, day fekk nga am loo teg. Les Amazones nag, comment dirais-je, le RIAL dajale li ñu am teg ko, daal di tàllal loxo nag les bonnes volontés de ce pays, ndax réew mi tudde na noo xam ne ñi fi nekk am na luñ gëm, am na luñ gëm, maanaam gëm nañu yàlla te xam nañ ne yàlla dafa fonk jirim lool lool. Lu waaye def ci jirim moo ko ëpp doole, parce que kooku yaay dafa amul remplaçant.
Dëgg la.
Papa amul remplaçant, rawatina yaay. Te kon defuñu ñoom lu tax yàlla jël seeni wayjur. Ñun kon bu ñu fi desandee, war nañu jël suñu loxo dugal ko ci niiw ji doole yooyu, te yàlla rekk tax. Loolu moo tax ñu jóg war ko def le 25 incha allahu rabbi, def ko ay jàng ci kattanu yàlla ak mbaaxam, tàllal ci ñëpp loxo nag.
Ñaata orphelinat ngeen fas yéene dem visite wala ya?
C'est nombreux parce que au niveau de Dakar jël nañ fi trois orphelinats, jël ay orphelinats à Tamba, jël ko Oussouye, jël ko Mbour à Nialing, jël ko à Tamba.
Yaay ne réew mi rek.
Réew mi parce que voilà.
Jirim dañoo bari.
Dañu bëri, orphelinat yi dañu bëri, mais pratiquement, je ne veux pas dire on a pris tous les orphelinats, mais la majeure partie des orphelinats jël nañ leen, surtout ñi nga xamante ne ndimbal du gaaw a egg ci ñoom, dañu sore. Loolu dañ ci gën a accentuer, moo tax ñu jël Dakar deux ou trois kese.
Bu leen ma fàtte Awa Gaye mi, bu leen ko fàtte. Moom dafa ñàkk yaay, man damaa ñàkk baay.
Waaw, damaa ñàkk baay man tamit. Ah, fii ay orphelinat rek laa fi toog.
En tout cas initiative Am na solo et puis dafa nekk lu nga xam ne dañu koy xaar ci réew mi, parce que réew mi soxla nañ fi ndimbalante. Même bu dee dafa raar, nga jël initiative bu toll nii. Tey programme bi ban heure lay commencer?
Ça démarre à 19h, incha Allahu rabbi, semi nocturne la. 19h. Woon nañ ci nag kilifa yu bare bari ci réew mi, di nuyu di ziar sëñ Mountakha Bachir, parce que il nous a reçu, recevoir nañu, recevoir na Rial, ñaanal ñu, moo tax amatuñu lenn lu ñu ragal. Yaay soxna Bali Mountakha mooy yaay Rial, ndax dem nañ moom it ca moom.
Yaay ñun ñi tamit.
Fan yee rek dem nañ ba ci moom, Mbàkke Balla, tàllal ko suñu loxo, mu dalal ñu, yendoog ñun yend boo xam ne bëggul woon sax nag mu jeex, Mbàkke Balla, ndax ñeewanti li ñuy def, am ci yëg-yëg lool nag, am ci yëg-yëg lool, parce que ku ko xam-xam ne social rek lay dox. Ak te dina ci sawar lool.
Tamit dafa dajale ay maam jaara yu bëree bëri, moom tamit doon seen yaay, di doon yaayu the nation. Man moom sama yaay spécial la, man moom bokkuma ko kenn.
Seeti na.
Sama yaay.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Yaay baax.
Waaw.
Da nga koy siis, doo ko bëgg bokk Yaay nag, programme bi la ñu lay bàyyi nga fàttali ñu ko.
Waaw.
Xaw ma fu ngeen yemoon ba ma nekkee fee ci mbedd mi, yeneen la ma bëgg doon wax yeneen. Fi ngeen yemoon xaw ma ko ci programme bi, mais wooteel ñi nga bëgg a woon ñëpp. Waaw, wax ñu, waaw.
Waaw, xam nga réew mi moom, boo nee ndimbal, am na ñoo xam ne ñor na leen lool. Ndaxte nag mooy defar sa àdduna, defar sa alaaxira. Kon loolu dañu tàllal loxo ñëpp. Ñu fi nekkee di lim, commencé ko ci borom kër gi muy Youssou Ndour. Ñu ngi koy tàllal loxo.
Ku baax, ku mën social.
Mu jàpp ci lool. Di wax tamit parce que vraiment di gërëm di sant kilifa diine yi nga xam ne dañu recevoir, Cheikh Mansour Diouf, xam ne doxul dara lu dul diine.
Mansour Diouf bu Yoof.
Bu Yoof.
Mu baax mi.
Mu baax mi, doxul dara lu dul diine. Di nuyu aussi
Waaw, dégg naa ak mbaaxam.
Ci ndimbal la dëkk.
Fondation Rasoul. Moom it wax dëgg Yàlla am yëg-yëg lool ci lii nuy def. Moom it diine rek a ko ñor, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom it il nous a reçu, wax dëgg Yàlla mu neex ko lool. Di nuyu aussi Pape Diop, monsieur le maire, moom it jóg na pour jàpp ci, ak ñoom Ablaye Diouf Sarr ak Mame Mbaye Niang, ñoom ñëpp ku ci nekk wax dëgg Yàlla am nga yëg-yëg ci li ñuy def, ak monsieur le maire Cheikh Ndiaye bu Sicap Liberté. Moom it vraiment ñi ci yëg am seen yëg-yëg dafa bari ci réew mi, jaaykatu gerte caaf bi, jaaykatu cere bi, ku nekk, parce que ku ne da nga sentir ne yaay nga, ñi ci des sentir ne papa lañu, te Yàlla rek a xam nag doomu aadama fu muy mujj ak njabootam. Kon lii daal ñi ngi ci tàllal loxo ñëpp, ils nous ont répondu positivement. Ñu leen di sant di leen gërëm, te ñaan Yàlla jàmm, Yàlla nañ ko eggale ci suñu sago. Yàlla may ñu ci ndam lu kawe suñu ñor. Ndam li nag weesuwul Yàlla may ñu don yu ñu leen jox ñu dundee. Ndaxte nag kuñ ci waxal ci ñoom orphelinat yi rek, dund ñor na leen lool à cause de la Covid. Parce que Covid bi njëgam ñun ñi ci kër yi la jàpp, ñun ñu yore suñu njaboot, à plus forte raison que ku gisul yaay, gisul papa. Kon daal tàllal nañu loxo réew mi yëpp, en commençant par le président de la République. Yàlla na ci jàpp lool. Son excellence monsieur le président, ñu ngi lay ñaan nga jàpp ci journée bi, jàpp ci sa njaboot, jàpp ci say doom ak première dame, madame. Voilà, moom en tant que yaay, moom it en tant que yaay ñu ngi koy tàllal suñu loxo pour mu jàpp ci bu baax a baax, te xam ne dërëm bi génnul gaal gi, suñu njaboot lañu.
Ñun tamit suñu part déjà jàpp nañ ci sax, waaye man dinaa si jàpp personnellement.
Ndeysaan, ndeysaan.
Aba waxee rek, man itamit dama ñàkk sama yaay. Soo booy wax, man dinaa xam parce que toog naa fa. Amin maa ngi si toog, xam naa nu mu dem. Am na ñoo xamante nañ judd musuñu gis yaay, xamuñu seen yaay nu mel, si ay photo lañ koy gisee.
Dëgg la.
So man sama part ak samay partu ay sœur ak famille, man tamit I'll do my part.
J'ai les larmes aux yeux là. Non, non, non.
Yaay Man mi bi ma woowee, kilifa moo ma booleeg moom, sama directeur.
vraiment.
Mu woo ma ne ma: "Aba, damaa bëggoon ngeen xam naka la ñuy def ba lii ñëpp yëg ko." Ma ne ko nag li ñu mën mooy di ci wax fu ñu toog. Ba pare nag invité la ci plateau, nga ñëw toog ñu waxtaan ci.
Dëgg la.
Ndax initiative bi ñun ñëpp bëgg nañ ko def. Ku ci nekk ci ñun bëgg nga dimbali.
Dëgg la.
Lii ñu ci def nii mooy suñu wàll. Ñun lii la ñu mën, parce que ku nekk fa nga mën rek, fa ngay dimbalee.
Dëgg la. Dëgg la.
Donc yal na Yàlla sàmm leen.
Dëgg la.
Yàlla fay leen seen yéene.
Amiin, amiin.
Ñu bàyyi la nga wax li nga xam ni moom mooy sa mot de la fin.
Xanaa di remercier bu wér a wér, parce que li yombul. Surtout contexte bi nu toll. Contexte politique, contexte fin d'année. Ku ci jël kuy def social rek am nga yëg-yëg ci lii. Te dafa am solo. Di la remercier bu wér a wér. Ndaxte vraiment bu leen neexoon, ndax lii plateau la, dañ ko war a fay. Waaye lii participation kër gi la. Ñuy wax ne du ngeen ko réccu na gën a déwén di ngeen yokk ba yëg ko. Ndax jirim ku ko defal Yàlla nga defal. Yàlla nee na kenn gisuma bay jël di teg sama loxo. Te je n'ai même pas besoin moom suñu borom. Waaye dafa sàkk ñi ñu am, ñii ñu ñàkk. Kon ñi ñàkk bu leen ñi am dimbalee rek te la ñu man rek, Yàlla moo leen di fay. Kon Aba, yal na Yàlla fay la.
Laal ma demba Sagar ga ca Ndaayaan kuy
Déggal.
Ndeysaan.
Kuy laal sama doom jee ayo.
Ndeysaan. Sama sœur, l'émission l'a impacté là.
Sama doom, sama soppe.
Metti de.
Dunda mata ñaanoo, moom lay ñaan doom dundal.
Ndeysaan.
Boo dundee ba liggéey teral say rangooñe.
Am na solo, am na solo yaay
Ah, vraiment émission bi am naa lu ma neex lool.
Jaajëf.
Sama sœur bi, sama doom, vraiment elle l'a impacté parce que secteur bi ñu laal dafa sensible daal. Je vous remercie, di ñaanal ñëpp jàmm. Yal na Yàlla bàyyi ñëpp ak seen njaboot parce que Serigne Saliou Khadim Rassoul.
Ñu ngi lay kontaane, mën ngaa teg noonu sa micro, yaay booy.
Jërëjëf, jërëjëf.
Amiin yaa rabbi. En tout cas sant nañ la, gërëm nañ la bu baax a baax a baax. Nit.